Ñen nit la rey ci naka?
Xamoo 87 personnes ñoo dee, te li leen rey ci Macky Sall la jóge. Xanaa xamoo loolu? 87 personnes ñoo dee, te li leen rey dara, xam nga lan la? Parce que Macky Sall moo jàpp benn adversaire politique ne da koy sacrifier, parce que waa ji arrangé wu ko, ne da koy éliminer politiquement, di créer ay, di ko jéem a humilier, di ko jéem a toroxal, te Yàlla toroxalu ko. Peuple bi jóg jàkkaarloog moom. Léegi bu ñu ñëwee, ñun ñu xeex Macky Sall, xeex ko sur toutes ses formes nag. Xoola ci xeexam yëpp, ci bépp loo xamante ni mën nañ ko xeex Macky Sall, ñun dañ ko def ci wàllu yëpp. Macky Sall jël dem yoonam, dem moom mu libéré Macky Sall, bàyyi ko Macky Sall jaar nii, jël suñu kérosène, jël suñu avion, jaar nii dem. Mu toog fii ba pare ñëw di ñu wax ay waxu ay détournement yoo xamante ni ay dafa leb, mais nañ waxante dëgg tamit.
Mais ci wax jooju sax, ki nga xamante ne moo di directeur bi, di directeur de caisse dépôt et consignation, di Fadilou Keita, moom it génn expliquer li nga xamante ne moom it fa la ko fekk. Ba joxoon ci baaraamu tuuma Ahmed Khalifa Niass, Samuel Sarr. Lu tolloog 3 milliards. Xam nga sànq yaa ngi wax milliards. Mais lu tolloog 3 milliards, Ahmed Khalifa Niass tamit génn na tontu.
Lu mu wax moom?
Ahmed Khalifa Niass génn na tontu daal ni kii li muy wax dara amu si.
Waaw, léegi xam nga man Fadilou Keita ni ma ko xamee, gaanoo du wax lu amul. Nit ku intègre la, nit ku dëggu la, ku gëm boppam la, te ku am diine la. Fadilou Keita nit wa ma shahidna illa bima alimna. Fadilou Keita bu waxee rek loolu, te moom du xam nga Fadilou Keita bëriwul ay wax, te ku noobul la. Doomu Nafi Ngom Keita la, xam nga yaayam. Nit ku noobul la Fadilou Keita. Léegi kooku su génnee wax rek, fu leer la ko teg. Ay Ahmed Khalifa Niass yooyu ak ñeneen gars yi mu lim noonu, na gars yi na leen gars yi teg ci yoon. Ñu ne leen jàpp ku fi jël àllu réew mi, ñu tëj la ci kaso bi.
Mais moom génn na weddi de.
Waaw, mais weddi daa teggi tuuma. Fii kay nañ dem enquête yi daw, ñu jël dossier yi, mu am ay dossier, ñu jox ko courrier kon ku répondre, après jox ko justice, ñu xool nu muy demee. Nañ ko teg si yoon de, na affaire jaar fi mu war a jaar rek, na jaar fi mu war a jaar rek. Amuñu kenn ku ñuy baal un franc. Réew mi daa métti, soxna si. Sénégal moo metti, nit ñi dañuy dund tous les jafe-jafe du monde. Ay nit duñu jàpp àllu réew mi di ko sàcc pendant des années et des années, nit ñi di sonn, di souffrir, ñu xeex bay bëgg a dee pour jëlee leen ba noppi di gis ay affaire, dañ leen war a téye ñoom ñëpp.
Est-ce que jàppoon tamit loolu da ko waroon a jël rek yóbbal yoon, wala le fait que mu koy fësal nii di ko wax?
Ah non, loolu politique la rek. Moom laa la Ousmane Sonko de nee na moom day politique, moom wax na ko de, nee na man damay politique.
Ah, loolu yëpp ci wàllum politique bi la.
Loolu politique la rek. Mais xam nga ni moom instant yi xale yi di dee nekk ci gaal, ci géej, gaal yi di dee, ngay gis ay 350 jeunes sénégalais yu dee ci gaal gi, ay gaal yu dëpp, nga ñëw dajale ay jeunes ci Grand Théâtre bi, ne da ngay teg projet. Nañu waxante dëgg tamit, te projet boobu moo tax xale yooyu dee.
Projet bi.
Non, projet bi moom lay xeexal, moom lañ doon xeexal ñun ñëpp. Projet bi moom fi mu toll nii moom bu amul sax dina am.
Dinañ ko génnee de.
Par force. Projet moom dañ koy génne moom, doxal ko, ñun ñëpp ñu jàpp ci nag. Moo tax ñun ñu dee, ñun ñu tëj si kaso yi. Man ay ati at laa tëdd, sama doom yu bëri mooy loolu, dama génn.
Mais gëm nga ni projet bi am na.
Mais gëm koo tax ma xeex ko, gëm ni luy réussir Sénégal a tax ma ànd ci.
Te day génn.
Ma ne génn ñëpp.
Le 7, le 7 octobre de la ñu wax.
Ma ne la projet bi day am na, te day génn, te day réussir, te Sénégal day avancé. Déggoo ma de. Tey courant, tey ndox depuis 3 jours ngi nii Sénégal, Dakar amul ndox. Ndox ñun ma fait en réalité ñun li ñuy dund nii, man sax man maa jaaxle sax man. Dakar amul ndox de, déggoo ma, ndox laa la wax, ndox eau potable, ndox mu naan.
Dafay Manqué.
Waaw, da ngay war a soxla sa bopp sax doo mën am problème mu ndox, war a sangu du am problème mu ndox Dakar. Te yooyu dañ ko doon dund nii ak kii de. Dakar nappe d'eau bi soriwul. Dakar normalement waruñu woon sax fay ndox, sans compter Lac de Guiers, nappe d'eau bi rek laa la wax soriwul. Dakar gii nii boo bëggee bënn teen vite fait, pompe automatique yi nii taf taf mu génne la ndox. Waruñu woon sax fay ndox, ñu jël ndox mi jox ko tubaab bi. 6 mois ngi nii kenn wax ci dara.
Mais si jubbanti bi, est-ce que du ci jubbanti bi lañ toll nii?
Waaye moom laa wax, dama lay fàtt moo tax ñun nag léegi comme ci jubbanti bi lañ nekk te xel day fàttu, léegi ñun ñuy fàttali.
Ci jubbanti bi.
Ci biir jubbanti bi ñun ñi fi nekk di ceeb, kilo ceeb bi doon jar 100. Macky Sall 100 la ko bàyyi, léegi mi ngi 600, yokk nañ ci 100 francs.
Daa gën a yokk.
Ah, bu nekkoon 500 nekk 600, daa wàññeeku kon xëy na.
Daa gën a yokk.
Daa wàññeeku.
Non, daa gën a yokk. Man kay loolu laa lay expliquer.
Ah, daa wàññeeku. Merci. Léegi man damay wax, man dama ne la man Abdou Karim Gueye, sama devoir mooy fàttali gouvernement ay engagement am, fàttali ko askan wi sonn jox ko réew mi, fàttali ko ñi nga xamante ne du ñëpp koy tàccu, parce que njiit doo ko fal ba noppi di ko tàccu rek, loolu kenn du ko def. Il faut mu am ay rappel, di ko fàttali, nekk sentinelle. Eh waaye président lii nangam, eh nit ñi dañoo sonn, réew mi nangam, dëkk bi boo fa demee amul nangam ak nangam. Yee man loolu mooy sama rôle. Te man ci loolu laa ne. Dafa am ñoo xam nag ñoom dañoo bëgg ku ne ay ñoo dañoo bëgg maanaam xeex bi kenn dootul waxati dara, maanaam lépp naan nañu noppi rek toog. Man du ma noppi toog, parce que noppi woon toog ci Ablaye Wade, noppi woon toog ci Macky Sall, te du ma noppi toog ci kenn, parce que damaa jàpp ni Sénégal, Afrique li koy defar lenn kese la, mooy rupture totale ak occidentaux yi, te régime bi doxul ci loolu. Te ci loolu la woote woon, doxul ci.
Ah bon?
Ay démarche la, doxul ci loolu de. Léegi nañu leeralal fan lañ toll ci engagement wu armée française day génn Sénégal. Nañu leeral ci engagement bi ñu waxoon ne nu mu tudd, franc CFA dañ koy changer.
Waxuma nañ changer franc CFA ci 6 mois de, bu kenn jaxas samay wax. Waxuma nañ génne armée française ci 6 mois de, déedéet. Mais fan lañ ci tollu? Xanaa loo gis dina am procédure, da ngay tàmbalee nii jëm na le. Est-ce que dégg nga fa ma lay waxee? En réalité, kenn du fal régime ci 6 mois bëgg mu jóge fi da nga fal ko pour 5 ans. Programme mu 5 ans lañ teg. Comprendre nga? Xam nañ ñun 5 ans yi mën état de grâce la sax nag. Mais dañu
sànq comme li ma wax. Kii ne nekkuñu ci instant bi ci jubbanti, ñu fekk fi état des lieux, di def état des lieux, expliquer Sénégalais li nga xamante ni moom lañ fi fekk. Expliquer tamit li nga xamante ni moo di ay jafe-jafe, lu ñu waroon a fekk ci kees gi pour wëyal ko, liggéey ko pour Sénégalais yi. Loolu fekkuñu ko fi. Bu fekkee alal jooju tamit fekkuñu ko fi, instant bi ñu nekk di débrouiller, loolu tamit day doon mbir boo xamante ni li ñu bëgg pour fi ñu ko bëgg a àggale du fa àgg, Karim.
Anyway, xam nga, gis nga Ajara, xam nga man nit, xam nga sànq maa lay wax la man du ma wax lu ma gëmul. Comme nii ma lay wax lu ma gëmul nii, man du ma ko def. Su ma la waxee dara, mën naa juum nag. Mais lu ma gëm laa lay wax. Mais su ma demee ba nga xamante ne gis naa am naa jafe-jafe ci li ma la wax, dama la maa la ko waxoon de, mais dem naa ba gis ni lii ça sera pas facile quoi. Comprendre nga? Mooy jël samay engagement. Dinañ taxaw ànd ak ñoom defar Sénégal ak nu mu mën a demee. Est-ce que dégg nga baax lu ma expliqué? Gunge leen ñu defar Sénégal, di ñaan Yàlla ñu réussir, mais duñ leen may dara. Te lii nii, Ajara, wallahi azim, boo demee si ginnaaw, yaa 5 ans si ginnaaw, nii laa ko doon waxee.
Nan nga ko doon waxee?
Que dañuy ànd ak ñoom ba ci palais bi, ñu dellu taxaw jàkkaarloog ñoom, saytu leen, nekk sentinelle.
D'accord.
Te loolu mooy au fait, en réalité, xoola.
Loolu mooy li leen di dimbali.
Loolu, mais buñ ko deful, ku koy def? Kan moo koy def? Mais ay nit, c'est que Sénégalais dañoo xeex ba dee quoi pour ñuy jot ci pouvoir bi, mais ñii waratuñ sax nelaw. Nelaw ñii bu nar bu doy waruñu ko, waratuñ ko def.
Mais Sonko nee na ñoom nelawuñ de, ñu ngi liggéey.
Merci. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Lii rek la de, loolu rek lañ bëgg ñun. Léegi nag lépp lu baax lu Sonko def, ñun xoola xoola, on cautionne, on est avec eux, dañ koy soutenir, di ko jàpp. Ku dal ci kawam ci lu baax lu mu def, ñu dal sa kaw. Cour des comptes, reddition des comptes yi nii, dañ ko siy jàppale, di ko soutenir, ne ko ay ca na ko, waaye bu mu seral, na ko teg ci yoon, bu mu yërëm kenn. Na gars yi dañu war a tax tabax prison, tuddee ko Goxi. Kuñ jàpp yóbbu la fa Goxi, yóbbu ko ginnaaw Tambacounda, tuddee ko xol, waaw, maison de détention Goxi. Ku lekk xaalis Sénégal ñu yóbbu la fa, te buñ la tëjee duñ la jugé tant que fayoo xaalis bi yëpp. Boo ko fayee pare, ñu tëj la 10 ans. Est-ce que dégg lu wax bu baax? Yee.
Pour que bu ëllëgee mu doon exemple quoi.
Man la maison de correction Goxi, loolu la ñu war a def. Amul ay amal Khalifa Niass yi li kii di wax, ñoom ñëpp ku ci laal alalu réew mi nañ ko lijjanti. Parce que loolu moo taxoon bi Sénégalais di xeex di dee, ñu ne patt noppi, di attaquer nit ñi, di jàpp Sonko, di ko ji ñu nekk. Parce que dafa am lu taxoon, parce que ñoom xam nañu ni régime bu ñëwee day am lu muy changer. Mais loolu la.
D'accord. Alors li ma doon wax sànq rek muy ci wàllum politique bi ba.